Benn bis Yeesu dajale 12 taalibe ya, jox leen doole ak sañ-sañu dàq rab yépp ak di faj jàngoro yi. Noonu mu yónni leen ñuy yégle nguuru Yàlla ak di faj jarag yi. Mu ne leen: Bu ngeen di dem, buleen yóbbaale dara, du yet mbaa mbuus mbaa mburu mbaa xaalis. Buleen yor it ñaari turki. Kër gu ngeen dugg, dalleen fa ba kere ngeen di fa jóge. Fépp fu leen nit ñi gàntoo, génn leen ca dëkk booba te ngeen yëlëb seen pëndu tànk ngir seede leen seen réer. Noonu ñu dem dëkk ak dëkk di fa yégle xabaar bu baax bi tey wéral jarag yi. Bi Erod boroom diiwaanu Galile déggee li Yeesu ak ay taalibeem doon def lépp, mu jaaxle, ndaxte amoon na ñu doon wax ci mbiru Yeesu naan: Yaxya moo dekki. Amit ñuy wax naan: Iliyaas moo dellusi. Ñeneen naan: Kenn ca yonent yu jëkk yaa dekki. Waaye Erod ne: Yaxya, man mi maa dagglu boppam. Kon kii may dégg ay jalooreem mooy kan? Noonu mu koy fexee gis. Bi ndaw ya dellusee, ñu nettali Yeesu lañu defoon lépp. Noonu mu yóbbaale leen, ñu sori nit ñi, jëm ca dëkk bu ñuy wax Betsayda. Bi ko nit ñi yégee, ñu toppi ko. Yeesu teeru leen, di leen wax ci mbirum nguuru Yàlla te di wéral ñi ko aajowoo. Ca ngoon sa 12 taalibe ya ñëw ci Yeesu ne ko: Yiwil mbooloo mi ñu dugg ci dëkk yi ak àll bi ko wër ngir am lu ñu lekk ak fu ñu fanaan, ndaxte fii àllub neen la. Waaye Yeesu ne leen: Joxleen leen lu ñu lekk. Ñu tontu ko ne: Amunu lu dul juróomi mburu ak ñaari jën. Xanaa ndax ñu dem jëndal mbooloo mi lu ñu lekk? Ndaxte lu wara mat 5000 góor a nga fa teewoon. Yeesu ne taalibe ya: Nee leen mbooloo mi ñu toog def ay géewi 50 nit. Taalibe ya def ko, toogloo nit ña. Bi loolu amee Yeesu jël juróomi mburu yi ak ñaari jën yi, xool ci kaw, gërëm Yàlla ba noppi, mu damm leen, jox taalibe yi ngir ñu séddale ko mbooloo mi. Noonu ñépp lekk ba suur. Bi ñu dajalee desit ya, ñu feesal 12 pañe. Benn bés Yeesu beddeeku mbooloo ma di ñaan. Taalibe yi nekk ci wetam. Mu laaj leen ne: Nit ñi, ku ñu wax ne moom laa? Ñu tontu ko ne: Am na ñu naan yaa di Yaxya, ñeneen ne Iliyaas, ñi ci des ne yaay kenn ci yonent yu jëkk yaa dekki. Yeesu ne leen: Yéen nag, ku ngeen ni moom laa? Piyeer tontu ko ni: Yaa di Almasi bi Yàlla yónni. Noonu Yeesu daldi leen dénk tere leen ñu wax ko kenn. Teg ca ne: Doomu nit ki war naa sonn lu bari. Sëriñ su mag sa ak xutbakat ya dëddu ko, ñu rey ko, mu dekki ca ñetteelu fan ba. Noonu Yeesu ne leen ñoom ñépp: Ku bëgg aw ci samay tànk, na bàyyi boppam, gàddu bés bu nekk bant bi ñu ko wara daaj, door a topp ci man. Ndaxte koo xam ne bëgg nga rawale sa bakkan, dinga ko ñàkk. Waaye ku ñàkk sa bakkan ngir man, dinga ko jotaat. Ndaxte moom àddina sépp, lu mu jariñ nit su fekkee ne dafay ñàkk bakkanam walla mu loru? Ku ma rusa faral te nanguwul samay wax, Doomu nit ki dina la rusa xam bés bu ñëwee ci ndamam ak ci ndamu Baay bi ak lu malaaka yu sell yi. Ci dëgg maa ngi leen koy wax. Am na ñu fi taxaw ñoo xam ni duñu dee te gisuñu nguuru Yàlla gi. Bi ñu ca tegee luy tollook ayubés ginnaaw bi Yeesu waxee loolu, mu ànd ak Piyeer, Yowaana ak Saak, yéeg ca kaw tund wa ngir ñaan. Bi muy ñaan, xar kanamam daldi soppeeku, ay yéreem weex tàll bay melax. Am ñaari nit di waxtaan ak moom, muy yonent Yàlla Musaa ak Iliyaas. Ñoo feeñ ci ndamu Yàlla di waxtaane ci demu Yeesu gi muy àggale yenam ci Yerusalem. Fekk Piyeer ak ñi mu àndal doon gëmmentu. Waaye bi ñu yeewoo bu baax, ñu gis ndamu Yeesu ak ñaari nit ña taxaw ca wetam. Bi nit ñooñu di sori Yeesu, Piyeer ne ko: Kilifa gi, bég nanu ci sunu teew fii. Nanu defar ñetti mbaar, benn yow, benn Musaa ak benn Iliyaas. Fekk xamul la mu doon wax. Bi mu koy wax, niir ñëw muur leen, taalibe yi daldi tiit bi leen niir wa ëmbee. Noonu baat jibe ca niir wa naan: Kii mooy sama doom ji ma fal, déglu leen ko. Bi baat bi waxee ba noppi, Yeesu rekk des fa. Taalibe ya noppi, bañ a nettali kenn ca jamono jooja lañu gisoon. Ca suba sa Yeesu ak taalibe ya wàcce ca tund wa. Mbooloo mu bari ñëw di ko gatandu. Nit xaacu ci biir mbooloo mi naan: Kilifa gi, maa ngi lay ñaan nga seet sama doom, ndaxte moom kepp laa am. Léeg-léeg rab jàpp ko, mu daldi yuuxu ca saasa. Rab wi di ko sayloo, gémmiñ gi di fuur. Du faral di génn ci moom te dina ko sonal. Ñaan naa say taalibe ñu dàq ko, waaye mënuñu ko. Yeesu tontu ne: Yéen niti jamono jii, yéen ñi gëmadi te dëng, ba kañ laa wara nekk ak yéen te di leen muñal? Indil ma sa doom. Bi xale bi agsi, rab wi di ko daaneel ci suuf, muy say. Waaye Yeesu daldi gëdd rab wa, wëral xale ba, daldi ko delloo baayam. Ku nekk waaru na ndax màggug Yàlla. Bi ñuy yéemu ci li mu doon def, Yeesu ne taalibeem ya: Dégluleen bu baax lii ma leen di wax. Dinañu jébbal doomu nit ki ci loxoy nit ñi. Waaye taalibe ya xamuñu kàddu googu. Yàlla daf leen a nëbb li muy tekki, ba ñu bañ koo xam, te ñemewuñu ko laaj Yeesu. Werante am ci biir taalibe yi, ñuy laajante kan moo gën a màgg ci ñoom. Yeesu mi xam seen xalaat jël ab xale teg ci wetam ne leen: Ku nangu xale bii ci sama tur, man mi nga nangu. Te ku ma nangu, nangu nga ki ma yónni. Ndaxte ki gën a woyof ci yéen ñépp, kooku moo gën a màgg. Bi loolu amee Yowaana jël kàddu gi ne: Kilifa gi, danoo gis nit kuy dàq ay rab ci sa tur, ñu tere ko ko, ndaxte bokkul ci nun. Waaye Yeesu tontu ko: Buleen ko tere, ndaxte ku la sotul far na ak yow. Bi jamono ji jegeñsee ji Yeesu wara jóge àddina dem asamaan, mu sigiñu ci dem Yerusalem. Noonu mu yebal ay ndaw ñu jiitu ko. Ñu dem nag dugg ci ab dëkk ci diiwaanu Samari ngir wutal ko fa fu mu dal. Waaye waa dëkk ba nanguwuñu ko, ndaxte mi ngi jublu woon Yerusalem. Bi taalibe yi tudd Saak ak Yowaana gisee loolu, ñu ne: Borom bi, ndax danga bëgg nu ne na safaras asamaan dal ci seen kaw faagaagal leen? Waaye Yeesu walbatiku yedd taalibe ya, ba noppi ñu daldi dem wuti beneen dëkk. Bi ñuy dem, am ci yoon wi ku ne Yeesu: Dinaa la topp fépp foo jëm. Waaye Yeesu tontu ko ne: Till yi am nañu seeni kàmb, te picci asamaan am nañu ay tàgg, waaye doomu nit ki amul fu mu noppal boppam. Yeesu ne keneen: Toppal ci man. Waaye kooku ne ko: Sang bi, may ma ma jëkk a dem suuli sama baay. Mu tontu ko ne: Bàyyil ñi dee ñu suul seeni néew. Yow demal yégle nguuru Yàlla. Keneen ne ko: Sang bi, dinaa la topp, waaye may ma ma jëkk a tàgguji sama waa kër. Yeesu ne ko: Kuy ji Di geestu yeyowula liggéey ci nguuru Yàlla.